أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. Axwatal iman, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci seen édition Nuzhatul Afkar ci ñeenteelu xaaj bi. Di ñëwaat ak yéen rek ba tey ci li nga xam ne moo xew, muy koor te du mës a xew te nekkoon lu fi yàgg. Ñu doon ci waxtaan ak yéen, moom lañ ñëwaat ak yéen incha Allah. Mu mel ni ñu ngi yemoon ak yéen ci jéggulu yi nga xam ne nit ki mën na ko jéggulu ci biir weeru koor bi. Ñu doon ko doon wax, nga xam ne daf ci tàggat bakkanam ci topp Yàlla, tàggat ci boppam ci lépp rek loo xam ne daf koy jegeel ak boroomam subhanahu wa taala. Mu mel ni bokk na ci itam nag di dimbale nit ñi nga xam ne yaa leen tane, ak itam jikkowoo jikkoy malaayika. Soo déggee jikkoy malaayika yi nag, mooy ñoom duñ mooy borom bi subhanahu wa taala, liñ leen digal rek la ñuy def, luñ leen tere dañ koy bàyyi. Mu mel ni yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dafa baax ci weeru koor te lu war a nekk la. Mu bokk ci faratay weeru koor nag, comme niñ leen ko waxee woon, aniya ba ca topp mooy al imsaak, yéene ak jàpp sa bopp ci lu bari. Mu mel ni nag dañ ñëw ak yéen tey ci sunnay koor. Sunnay koor mooy al iksaar min al ibada, da ngay bëri looy jaamu Yàlla, wa du'a, ak itam bëri looy ñaan borom bi subhanahu wa taala, ndax jaam bi dafa war a ñaan boromam, ndax Yàlla moo wax ne ud'uuni astajib lakum. Mu mel ni nag weeru koor daf ciy gën a amati solo, muy weeru promotion boo xamante ne nii loo xam ne boo defee 1000 am 2000. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, ñu ciy bàyyi sunu bopp xel, di leen ci bàyyi seen bàyyi xel, yéen itam ngeen bàyyi ci xel. Mu ne wa tilaawa ak jàng alquran dañ ko soxla ci weeru koor, loolu itam ci sunna yi la bokk. Wal infaax ak dépenser sa alal ci borom bi subhanahu wa taala ci mbindeefam yi dafa bokk ci sunna yi. Ñeena nag rawatina fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci la ñuy fuuglu di ci xaar laylatul xadr bi nga xam ne moom la borom bi di wax subhanahu wa taala ci alquran, baada auzu billah min asheytan rajim, bismillahi rahmani rahim, inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Guddi goo xam ne làmboo na lu bëree bëree bëri, nga xam ne fiha yufraxu kullu amrin hakim, lépp lu borom bi di rëdd rek bés boobu ci la koy def. Ñuy ñaan nim ñu fi bàyyee nii ñu commencé ko, yal nañu may ñu eggali ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni jàng alquran dañ koy soxla ci weeru koor, heure bu nekk sax dafa war a am, waaye rawatina nag weeru koor, ndax Yonent bi ngi wax naan ballighuni walaw aaya. Mu mel ni nag nit ki da koy jotal boppam, même bu dee benn saar nga di ko jàng ci alquran wala benn baat rek, suba goo xëyee ubbi ko jàng ko, tëj ba ëllëg nga jàngaat ko, moo gën ñàkk koo def te moo gën àddina ak li ci biiram. Mu mel ni ba tey bokk na ci sunnay koor itam taajilul futur, maanaam nit ki bu wooree ba ngoon jot na gaaw a dog. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, waaye waxuñu ñu julli tàkkusaan rek dog, déedéet, nañ koy teg ci waxtu wa, ndax lu nekk rek dafa am luñ ko fu mu yem. Taxiiru suhur bokk na ci sunnaam itam, mooy yéex a xëdd ak al i'tikaafu. I'tikaaf ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne ñii jaamukatu Yàlla yu mag yi xam nañ ko. Waaw, mooy la Zakariya defoon, na nekkoon ca yaay yonent Yàlla Isaa ba mu nekkee ca mihrab ba, i'tikaaf lañ fa doon def. Mu mel ni itam xiyaamu layli, taxawee guddi yi. Taxawee guddi yi nag waxuñ ko taxawee ko noonu rek sans def ci dara. Boo taxawee guddi yi danga ciy def say ay istixfaar, waaw, ndax place yi yërmande la, te itam danga ci war a sàkku njéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ànd ak tuub goo xam ne ci sa xol nga koy def, mu wóor ne la defoon nga démb wala barki démb loo xam ne li des ci sa àddina ñaanoo Yàlla defati ko. Loolu mooy tuub li borom Laxdari bi wax, Wa an laa yahuda ala zanbin fi ma baqiya min umri. Nee na tuub mooy nit ki def loo xam ne def xam na ne lii defuwul, mu reconnaître xam ne lii defuwul, mu xas ci boroomam ne lii dootuma ci delluwaat. Loolu kon mooy tuub. Mu mel ni fii la ñuy yem ak yéen ci seen Nuzhatul Afkar ba suba incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
لأن.